Na muy jaamoo Yàlla rek, waaye amul benn aaya boo xam ne day digle ni nga xam ne noonu la ñuy yore nguur wala noonu la ñuy nekkee ci réew, amu ci. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kuñ ci masaan def lu metti it, daf naan la muñal rek, suñ borom mayunu ndigalal xeex wala xuloo. Ñuy muñ li leen daan def lépp. Bi ñu demee nag ba nekk Madina ba amub diir, suñ borom nag ne uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadirun. May nañu digal jullit ñi nga xam ne xor ñooñ nañ leen ba tàyyi lu mat 10 at, rey nañu ci ñoom ay bakkan yu bari, génne leen seen kër, nangu seen alal, nangu seeni tool, nangu lu ñu amoon, seeni marchandise, ñu génn seen réew mi ñu juddoo, wacc fa li ñu amoon lépp, wacc fa seen ndey ak seeni baay. Ñooñu suñu borom may na leen ndigal tey ku leen dóor ñu fayu. Jullit ñi nag daal di préparé nag wut seeni gànnaay nag, léegi fas yéenee xeex. Xam ngeen ne xare Badar li ko waral, bi nga xamee ne waa Makka duñu bari wu ñuy tool, ndax wenn xur rek fa nekk bu xaw a naat, li ñuy dunde li ci ëpp commerce la, mooy jaay ak jënd. Dañoo amoon nag ñaari raxla, waxtu sedd ak waxtu tàngaay. Bii waxtu ñuy dem Suuriya, maanaam Syrie, yi waxtu ñuy dem Yaman di jëndi marchandise, di indi di jaay. Xam nga ne marchandise mi nga xam ne bu ñu daan demit gëléem karawaan yi nga xam ne ñoom lañ daan yóbbu, kenn ku ci nekk da ngay indi sa alal ne boo demee jëndal ma nangam. Ñu daal di fay ay nit ñoo xam ne ñoo yóbbu karawaan bi ak nit ñoo xam ne ñoo amee ay gànnaay di aar alal jooju. Bu ñu demee, muy góor ak jigéen ñëpp, ku ci nekk da ngay fab ci li nga amoon jox ko ñi nga xam ne ñoo yóbbu karawaan. Bu ñu demee nga wax leen lañ lay jëndal, boo ñëwee di ko jaay. Ci loolu lañ daan liggéeyee li gën a bari ci seenum liggéey. Nga xamee ne nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom may na ko ndigalal xeex, mu am nag benn karawaan Makka boo xam ne jóge na Syrie war a dellu Makka, te ñoom jullit ñi fa nekk ñëpp seen alal yëpp ña ngi ko wacc Makka, ñu nangu ko ci kaw néew ëpp leen doole ak dëng ak bañ diine. Yonent bi nag suñu borom xamal ko ne ko daganal nañ leen marchandise moomu nga xam ne moom la waa Makka jëlee Syrie di ko yóbbu Makka, ndax seen alal yi ñu nangu ak seen bakkan yi ñu rey ak tiis yi ñu leen teg ak naqar wi nga xam ne bi ñu ñëwee Madina nii nañu jaww jooju, xeeti feebar yu bari dal na leen fa ak coono yi ñu leen teg yépp, ba teluñu sax jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi ni ñu ko bëggee woon ñoom. Xam ngeen ne bi nga xamee ne nag ñoom jéem nañoo dogale njëgg moomu, Abu Sufyaan dal di jaari ci weneen yoon dem xamal waa Màkka ni leen Muhammad sallallahu alayhi wasallam kat ak ñi mu àndal dogale nañu njëgg moomu ne, te kon na ngeen gaaw ngir xett li seen alal yooyu, bu ngeen yéexee daañu ko jël, te kon da ngeen ñàkk. Waa Màkka képp koo ci xam ne kii mënuloo dem, fay nga ku la taxawal, jox nga ko gànnaay ngir ñu xett li alal jooju le. Waa Màkka nag am lu leen naqari lool ci gàcce googu ñu am, 300 nit rek duma leen nangu seen alal ci gaa ñoo xam ne démb ak bërki démb ñoo leen mënoon, yilif leen ba ñemewuñoo julli ci lu feeñ, di leen bugal ngir di leen bàyyiloo seen diine. Tey jii ñooñu xeex ak ñoom ba duma leen, ñu def ko gàcce ga gën a rëy. Loolu moo waral xare Uhud, ñu dellu gembuwaat nag waajaat. Xam ngeen ne xare Uhud moom moo gën a metti ci xare yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare. Ci kaw ndigal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle woon ci ni mu tërale woon palaaw xeex bi, te jullit ña wàcc ko, ndax Yàlla nattoo leen ñu gañe leen ci xare boobu ngañaay lu metti. Ci la ñu damme ba ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ñu reyee ci jullit ñi lu bari, ba jullit ñi rey ñu ci yéefar yi lu dul 13. Ñu xeex boobu mettee, teewul jullit ñi seen ngëm delluwul gannaaw lu néew néew, teewul nañu gëme woon ak nañu bëgg yàkkamti woon a dee ngir dem àjjana, ngir mucc ëllëg. Li leen dal tiis woowu yëpp taxu leen ñu yox yoxi wala metti. Waaye am na jële nañ ci nag xam-xam boo xam ne ay leçon la yu leen suñu borom jàngal ci biir Uhud. Bi nga xamee ne daw nañu wane gannaaw, suñu borom yedd na leen yedd yu metti, xamal leen ne bari na yeneen yoo xam ne rey nañu leen, rey ñu bari ci ñu àndaloon, waaye ña def taxul seen gëm wàññiku lu néew néew, taxul ñu dellu gannaaw. Yéen jullit ñi, Biñ leen waxee ni leen rey nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du dëgg, ngeen gëm ko ba dellu gannaaw yox yoxi. Xamu leen ne bu ngeen delloo gannaaw du ngeen lor ku dul seen bopp, waaye du ngeen lor Yàlla mukk. Xamu leen ne Muhammad yonent la woon boo xam ne yeneen yonent jiitu woon nañ ko. Kon buñ ko reyee ngeen dal di dellu gannaaw wàcc diine Yàlla ji. Na ngeen xam ne kon bu ngeen ko defee du loru leen kenn ku dul seen bopp. Jullit ñi dal di amaat naqar ak tiis ak réccu. Fàttaliku it ne xam ngeen ne fettkat yi, xare bi dafa am ñoo xam ne ay jaasi la ñuy amee ak xeej, amee ñoo xam ne dañuy fett, am ñu war ay fas, am ñoo xam ne dañuy dox, ñoom ñëpp ak seeni gànnaay. Bu ñu songoo, kenn ku ci nekk ak la nga mën ak ka nga songool fas ko yéenee rey, te boo yéefar boo rey, xam nga ne suñu Borom dana la fay ëllëg tuyaaba joo xam ne du xëj fenn. Bi suñu Borom digale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mu organiser xare bi ni ñu koy defee, tëral plan bi, mu ne: yéen borom fett yi day, na ngeen yéeg ci kaw doj wii, ngeen topp xare bi. Boo xamee ne gañe nanu waa Màkka ba dàq leen it, fi ngeen taxaw bu leen fi jóg mukk. Bu nu waa Màkka gañe ba jiital nu it, fi ngeen taxaw bu leen fi jóg mukk. Na ngeen fi taxaw ba jot ndigal, waaye lu ngeen mën a gis bu mu leen tax ngeen jóge béréb bi ngeen taxawoon. Taxaw leen ci kaw doj wi rek. Bi nga xamee ne nag ni ki jullit ñi seen ngëm googu ñu àndal ak ndimbalal Yàlla, li yéefar yi bari bari bari, jullit ñi dal leen di tàmbalee gañe ba ñu wane gannaaw di daw. Ba mu ko defee nag, fettkat yi, yéen borom fett yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw doj wa, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen woon bu leen fi jóge mukk, moo xam nun noo gañe wala dañ ñoo gañe. Ñu dal ne ah, yéefar yi daw nañu, léegi ña ngay jëkkante alal ja, nanu daw. Am ci ñoom ñu ne leen déet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na buñ jógee mukk suñu place. Ñu ne leen waaw, loolu xare bi rek a taxoon, te xare bi jeex na, ñu ne daw nañu. Bi nga xamee ne nag ñoom dal nañuy wàcc doj wa, daw di jëm si ci bëgg a giiroo alal, loolu seen xol dellu si ci alali àdduna, ba tax ñu woyafal ndigalal yonent bi mi leen waxoon ne bu leen jóg fii mukk. Su Borom nattu leen ku ñuy wax Xaalid ibnul Walid, bokk ci jàmbaari Màkka yi nga xam ne ñoo dàq xeex ci réew ma. Booba tuubagul, mu jaare ci seen gannaaw, ndax borom fett yooyu taxoon mënu la doxe gannaaw jullit ñi, ndax fas ñemewul ay fett. Bi nga xamee ne borom fett yi jóge nañ ca doj wa ngir ñëw di xëccoo ci butin bi, Xaalid dal di xam ne lii occasion la bu am solo boo xam ne dana tax ñu jekku jullit ñi. Ñu dal di jaare ca gannaaw doj wa, yéeg wàcc, dal di wër jullit ñi ndombo, dal li ñu jullit ñi mel ne benn dun bu tuuti bu nekk ci biir géej gi gën a rëy. Yéefar yi tiim leen foofu, seen jaas yi dal, seen jaas yi dal, seen xeej yi dal, di rey jullit ñi ba jullit ñi teqalikoo, kenn ku ci nekk réeroog sa moroom, ba kenn gisatul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xàmmeetuñu ana fu mu nekk. Am ci jullit ñi ñoo xam ne bi ñu déggee Ibnu Qami'a wax ne rey naa Muhammad, am ci jullit ñi ñu ko gëm ba dal di wane gannaaw, dal di daw ne waqit. Ñooñu bi ñu dawee aw yoonu Makka, aw yoonu Madina, kon jullit ñi gën a néew. Xam ngeen ne am na ci jullit ñi ñoo xam ne du ñu daw mukk mukk ak lu mën a am. Kuréel bu néew boobu nga xam ne du ñu daw mukk, am ci ñoo xam ne gindiku nañu, xamuñu fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne, wante takk nañu seen fit, fas yéenee dee. Nga dégg saxaab yi boo xam ne nee na: nun lu ñuy defati ci àdduna gannaaw rey nañu Muhammad yonentu Yàlla bi alayhi salaatu wasalaam, nanu dee ni mu dee. Ñu dal ne kon nañu nu rey niñ ko reyee, ndax gannaawam day yëf kéefar rek am, waaye njullit dootu am. Loolu nag bañ ko fekkee gën fekke ko. Jullit ñi dal di rek sarxal seen bopp ci biir yéefar yi, ànd ak njàmbaar goo xam ne ak fit woo xam ne mësula am. Waaye yéefar yi gën leen a bari, seen xel gën a dal. Xaalid ibnul Walid jóge ca wet gële, màng ña féete woon foofa, kenn xamatul fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk. Bi nga xamee Kaab ibnu Malik nee na xel mati na borom bët yu weex tàll yu leer, mu xool ko xam ne yonent bi, mu dal ne: yéen jullit ñi, delloo si leen seen xel, yonent baa ngi ni. Yonent bi ne ko nii: noppil.
Ba mu ko defee dal di am ci saxaab yi gën a jàmbaare, ñu xam ne dañoo dal di dellu si rek, dal di koy wër. Fett gu ñëw ñu aw ko ak seen dënn wala seen loxo, xeej bu ñëw ñu aw ko ci seen yaram. Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar, Omar, Abu Dujaana, Talha, Zubayr ak ñeneen ñu néew ci jullit ñi taxaw fas yéenee dee. Bi nga xamee ne Ibnu Qami'a yëkkati na baatam ca kaw, yëkkati kàddoom ne moom rey na Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yéefar yi dal di ne kon jeex na, ñu wàññi ko ne kon xare bi jeex na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di wuti biir xunt ma ngir dugg ci biir xunt mi noppalu. Bi mu jëlee ci xunt mi, Ubay ibnu Xalaf dogale ko. Fekk Ubay ibnu Xalaf moomu daf daan wax yonent bi waxtu wu dajeeg moom alayhi salaatu wasalaam ne ko: yow Muhammad, am naa jaasi joo xam ne tooke naa ko weer, jënd naa ko xaalis bu bari, jaasi ju diis te ñaw, ci laa lay reyee. Yonent bi naa ko: déedéet, man maa lay rey. Bis boobu yonent bi jëmee ci xunt mi, Ubay ibnu Xalaf moomu dogale ko. Ubay ibnu Xalaf mooy ki nga xam ne bokk na ci ñi gënoon a bañ yonent bi, juróom ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a bañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xam ne Uqba ibnu Abi Muayt bokk na ci ñi gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye benn bis toog na ak yonent bi déglu alxuraanam ji muy jàng. Ubay moomu ne ko: yow, sama kanam araamal na sa kanam, dootuma la xool, bu ma xoolati. Yow mi toog ak Muhammad ba dégg li muy wax, bu ma jegeeti, bu ma la jegeeti. Moom Ubay ibnu Xalaf moomu nga xam ne mooy rakki Umayya ibnu Xalaf mi nga xam ne moo moomoon Seydina Bilaal, daan ko génne ba ca àll ba, di ko naq ci ndox, di ko teg ci kaw doj yu tàng yi, ba Seydina Abubakar jënd ko ba yàlla ko. Ubay moom moo dogale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko dogalee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di nangu benn laas ci kenn ci saxaaba yi, bàyyi ko ba mu jege rek. Mais bi nga xam ne yonent bi yëlbu na, saxaaba yi ko jege woon yëpp dañoo naaw ni nga xam ne xar moomu noonu mu yëlboo ba karaw gi naaw, noonu la ñu doon naawee. Bi nga xam ne dóor na laas bi Ubay ibnu Xalaf, dafa wëndeelu ci kaw fas yi mu waroon ñeenti yoon, dal di tat di lang. Mu agsee, ñu gis fu tuuti ci moom di nàcc. Ñu ne ko: yow yaa na sax rek ba lii dong. Mu ne ko, mu ne: wallahi Muhammad bu ma tafli woon sax ma dee, newoon na ma moo may rey, te tey jii laa dee ci loxoom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem a yéeg ci jabalu Uhud alayhi salaatu wasalaam, mënul fexe ba yéeg. Mu du mu duggee ci xunt mi, ñu toogub diir, waa Makka yi nag di dellu jóge ci xare bi nag bëgg a ñibbi, waaye gëm nañu ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam rey nañ ko. Bi nga xamee ne nag Abu Sufyaan mi nga xam ne moo leen jiite woon yéeg ci kaw doj wa ne: yéen, yow diw ci saxaaba yi, yow diw, yow diw, yow diw, gañe woon ngeen ni ca Badar, gañe nañ leen tey, benn ngoog, benn ngoog, yóbbulu leen nu dara. Yëg ngeen ne sunu yàlla yi kat ñoo féete kaw seen yàlla ji ngeen di jaamu, dimbali nañu tey, ne lu tax seen yàlla dimbali wu leen? Sidna Omar daal di jóg ne yonent bi: ma tontu ko. Mu ne ko: tontu ko. Mu ne ko: déedéet, suñu borom a féete kaw te mooy mujj, ndax dëggay mujj te noone ci dëgg. Loolu ngeen nekk ab gay la, ci alkute ngeen jëm. Muawiya, Abu Sufyaan xàmmee baatu Seydina Omar, da ko: yow Omar ibnul Xattaab, maa ngi lay laaj ndax Muhammad mu ngi dund? Mu ne ko: mu ngi lay dégg. Mu ne ko nag sa wax laa gën a gëm ci wax Ibnu Qami'a mi ne woon rey na ko. Mu ne ko, Abu Sufyaan nag ne ko: kon rendez-vous déwén ci weer wi ci bis bi Badar ñu daje di fa. Mu ne ko: waaw, kon rendez-vous déwén ci bis bi ci weer wi ñu daje Badar. Ne ko waaw. Bi nga xamee ne waa Màkka ñu ngi dem, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal ne Aliyun: waral sa fas nga topp leen ba ñu jéggi xur wi. Su fekkente ne war nañ ci gëléem yi di womat fas yi, nga xam ne ñu ngay ñibbi Màkka, géwél bàyyi nañ xeex bi. Fekkee nag dañoo war fas yi, dañoo noo bëgg a dox suñu digganteeg Madina ngir dalaat ci suñu kaw. Sidna Aliyun topp leen, bi mu génnee ba sori, mu seen ñi war ci gëléem yi rek womat fas yi di dem, mu dellu si wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: kon ña ngay dem, nanu ñibbi. Nga xam ne yonent bi mi ngi jëm Madina. Waa Madina dégg nañu xare bi ni mu mettee, dégg nañ ñi ñu rey ci saxaaba yi ni ñu baree, dégg nañ ñi nga xam ne yéefari Màkka yi noonu lañ gañe jullit ñi. Ñu daal naafiq yi ci biir Màkka, ñi ci biir Madina ak yahood yi Ñu dal di siiwal wax dëkk bépp ne leen rey nañu yonent la, rey nañu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne ay jullit lañu te gëm, am jaaxle, am lu leen metti lool, seen xol yi di bëgg a génn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fab na gëleemam gi jox ko benn waay ne ko nga jubal Madina, boo demee nga wane gëleem gi ne leen gëleemu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngi nii, mu ngi ñëw, ñu xam ne dara jotu ba. Bi kooku àggee nag ñu daal ne ba mu leen waxee ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñëw, ñu ne ko déedéet, rey nañ ko, lii gëleemam la, xàmmee nañ ko, bu fekkonte ne mu ngi dund doo war gëleemam gi. Muy fitna bi metti ci biir Makka, ci biir Madina. Waaye bi ñu daataan agsi rek, bi ñu daataan agsi, am na benn Xuzaa yi boo xam ne ku amaloon yiw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak saxaaba yi. Bi mu dajee Abu Sufyaan rek, Abu Sufyaan ne nun de dañoo bëgg a delluwaat léegi dabaat Muhammad, ndax suñu xel yedd nañu, gannaaw rey nañ leen ba ñu ci def bariwul, dañuy dem rek jekkali leen benn yoon mu jeex. Nun defe woon nañ ne sax rey nañ ko, bi Ibnu Qamiya waxee ne rey na ko, léegi bu ñu delloo kon jeexal leen rek, mbir mi jeex, mu nekk suñu jàmm. Xuzaa bi ne ko déet, mer nañu mer moo xam ne mosuñu koo mer, te ñi ñëwul woon ci xare bi rëccu nañu, te ñoo gën a bari, dellu si nañ ñoom it, daas nañu seeni gànnaay ba fas nañu yéene buñ ñëwee dañ leen di jeexal tàkk, bu leen dellu mukk. Ndax fekk kooku it lim ci jublu woon moo di tiital Abu Sufyaan, te tuubul sax, waaye yéene na jàmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir tiital Abu Sufyaan ngir mu bañ a dellu si ngir di rey ñi des ci saxaaba yi. Waaye teewul bi nga xamee ne loolu Abu Sufyaan wax, am na ñu agsi ba ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Sufyaan ngi dellu si, saxaaba yi ñi ci def bari na ci ñoo xam ne jam nañ leen jam-jam yoo xam ne mënuñu sax a dox, waaye ñi leen gën a ñàkk a mettile jam-jam boot nañu leen ngir ñu dellu si rek. Bu Abu Sufyaan dellu si ñu xeexaat ak ñoom, nga xam ne kon ngëmug jullit ñi àgg na foo xam ne dara mënu koo weesu. Waaye bi nga xamee ne Abu Sufyaan itam waa ji wax na ko loolu, moom xelam dalul ci dellu si xeex ak waa Madina, moom it mu daal di wut stratégie bu mel ne bi nga xam ne moom la Xuzaa bi def, dajeeg ñenn njëgg ñi, fu ngeen jëm? Ñu ne Madina. Lu ngeen di wuti? Ñu ne dañuy jëndi ñam. Ñu ne leen gis ngeen, dinaa leen defal sendal yi nangam sendal yi ba mu fees ci ñam, bu ëllëgee buñ dajee suuq Ukaaz ngir ngeen waxal Muhammad, bu ngeen demee tiitalal mu ko, ne leen ko Abu Sufyaan dajale na xare boo xam ne xëjul fenn, dafay war a ñëw nag léegi jekkali si leen. Bi ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi ne hasbunallahu wa ni'mal wakil, suñu borom day nanu te wakilu nañu ci moom. Saxaaba yi wax ko loolu mooy alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na booba malaayika yi pare nañu ba daas nañu ay xeer yoo xam ne ni ñu reyee woon Abraha ak ñi mu àndaloon ci bi ñuy màbb ci Kaaba gi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu ñu dellu si woon daañu leen jeexal tàkk bañ mel ne lu fi ne woon démb te nekkatu fi tey. Ngeen xam ne kon xare Uhud boobu moo gën a metti ci xare yi fi jullit ñi xare yépp ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li fi dee ci jullit amul benn xare bu mu dee boo xam ne mbooloo mi doon xare noonu la toll. Jullit ñi nattu bi leen ci Yàlla nattu amul ci benn xare boo xam ne yi ko jiitu nattu nañ leen ko ci. Ñu jëlee ci kon ay bind yu tooy yoo xam ne dolli na leen xam-xam, dolli na leen gëm Yàlla, dolli na leen ak yeewute ci mbiri xare, dolli na leen it ci ne lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle, ku ca teggi dara lu toll ne bën bënu pusa da nga ko rëcc bu ëllëgee. Saxaaba yi gën a dolli kon seen ngëm, gën a fagaruwaat, gën a taxaw takku ci na lislaam rek taxaw, kéefar fay. Xam ngeen ne gannaaw Uhud xarewaat na xare yu bari. Xam ngeen ne suñu borom nattu na leen natt yu bari, ndax li wax asxaabu rajiya xarewaat na xare yu bari. Xam ngeen ne suñu borom nattu na leen natt yu bari, ndax li wax asxaabu rajiya, benn waay boo xam ne dafa bokk ci, dafa boole woon ñaari giir, Qaara ak Abal, muy giir yoo xam ne ñoo dàqa war ci xeeti arab yi. Nga xamee ne waa jooju ñëw na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun dey fanu dëkk nit ñu bare nga fa ñoo xam ne ñu bëgg lislaam lañu, waaye xamuñu lislaam.
Dama bëgg nga boole noo kuréel boo xam ne dana mat 40 nit, bu ñëwee jàngal leen lislaam, xamal leen ko, daañu tuub. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am sikki sàkka ko ndax loolu wóor na. Ñu ne ko aha kay, waa ji ne ko loolu kay wóor na. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam fab 40 ci saxaaba yi boole leen ak waa jooju. Bi ñu demee ba génn réewum jullit ñi, nga xam ne ñaari giiri arab yu warkat yooyu rek leen seq, ñu daal di yuuxu ser woote ndimbal. Giir yi yëpp daje wër leen, dal leen di rey ñoom 40 yëpp. Gannaaw loolu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay boo xam ne dafa tuuboon, mooy biw mu una. Bu mu dikkee itam laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñoo xam ne dañuy ñëw di leen jàngal lislaam. Amir ibnu Tufayl moo rey ñu njëkk ña. Amir moomu bokkoon na ci jàmbaari arab yi nga xam ne ñeent lañu, dañ leen di tudd. Amir moomu nit la woon koo xam ne am na ñu bari ñu ko déggal, nit la woon ku ñu bari ragal ndax njàmbaaram ak feesal ak ay guerrier daan leen jeexal tàkk. Bi mu déddee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom boo jubalul Amir fegal ma ko. Amir ibnu Tufayl ak ki mu àndaloon jëf naka Amir génn, suñu borom dal di lucc baat bi ba mu mel ne bollaxu gëléem, di metti métit woo xam ne day xar fu mu toll. Mu dal dugg ci benn néegu jigéen bi tuburanke, néeg bu maxe bu bon. Mu dal tëdd ci biir néeg bi naan man li ma dal lan la, bollax bu mel ne bollaxu gëléem, fas yéenee dee it ci néegu miskin mu jigéen ñi nga xam ne ku tumuranke la. Suñu borom rayee ko noonu. Keneen ka ca def moom niir dafa naaw dikk ba tiim ko, dën gi jóge ci dal di koy rey. Bokkul ak juróom ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko daan wakkaate ak di ko xas fu mu romb ñu teg ko baat, te alquran wàcc ci aaya ji naan innaa kafaynaakal mustahzi'ina. Ñooñu kenn ku ci nekk ak na mu deexee dafay gudd. Ci xamal leen ne leen daal lislaam bu taxawee xarewuñu woon, xeexuñu woon ngir nit ñi tuub, ndax diine moom ci xol lay dugg. Nit ki bu ragalee ba ne tuub naa it te du dëgg ci moom, naafeq lay doon, du doon jullit. Kon ñi nga xam ne defee nañ ne lislaam jaasee ko taxawal, lañu foog amul. Lakum diinukum waliya diine na alquran wax. Lislaam kay li tax mu jëfandikoo jaasi moo di kéefar am doole, bàyyi wuñu kenn ku nekk la la doy nga dem ca, lu dul ku tuub ñaa la na nga génn ci diine ji tey, wala ñu rey la, wala ñu xor ñoññal la ba nga ciy génn. Loolee nag moo waraloon wa qaatiluhum hattaa laa takuna fitnatun. Yonent bi suñu borom ne ko xeexal ak ñoom ba kenn dootu fitnaal kenn ci kaw diineem. Ba fii mu nekk lislaam bu masaan not am réew itam, te réew ma ne nangu ñoo tuub, waaye nangu nañoo def signe boo xam ne dana xam le ne jàmm may nekk seen diggante jullit ñi, kenn du leen ne tuub leen. Kon yonent bi suñu borom daf ko sant mu xamal nit ñi kuy Yàlla, xamal nit ñi luy diine, xamal nit ñi ëllëg lay xewi, xamal nit ñi bàmmeel la cay xew, bu ñu dekkee ca taxawaay ba la fay xew, xamal leen siraat na mu mel, na ko nit ñi jéggee, ña cay mucc ak la leen war a musal ak na ñuy mucce. Loolu la ñëw ngir xamal ko nit ñi, xamal leen tam suñu borom tabaraka wa taala, xamal leen yonent yi ak malaayika yi, xamal leen li nga xam ne seen diggante ak Yàlla mooy li ñu war a xam ba mucc. Ku tuub dugg ci diine sa bopp, ku tuubul it sa bopp. Waaye reyul kenn ngir ne na nga tuub. Dafa bëgg a xeex nag ba nit ñi am jàmm, ba ku tuub it kenn du la def dara. Loolu la alxuraan, ndax xam ngeen ne da ngeen jàng ci fiq ne labbe yi nga xam ne jaxasoo wuñu nit ñi, wutuñu ay pexe, fitnaaluñu kenn ku tuub, dañoo beru nekk ci seeni punke, nekk seeni jàngu di jaamu Yàlla. Bu ñu dee jihaar it kenn du leen def dara, dañ leen di romb. Jigéen kenn du ko rey, xaleel kenn du ko rey. Kon ñi ñuy xeexal ñooy ñi nga xam ne dañu ne tuub du fi amee, lislaam du fi amee. Ñooñu it bu ñu xeexee ak ñoom ba ñu jox ñu seen jàmm, benn ñu nangu ñoo fay impôt, Wala ñu nangu at mu nekk ñu jotu, wala ñu jotu benn yoon, wala ñu def loo xam ne danañu xamal ne ñoom kat dootuñu ñu song, dañ leen di bàyyi, duñu ci ñoom, dootuñu leen def dara. Kon lislaam ci xol lay dugg, nit ki day gëm rek. Bu gëmee nag, ñu xamal ko lan mooy lislaam, xamal ko lan mooy ngëm. Lislaam ci boppam dafa am ay ponk. Lislaam am na biir, am na bitti. Biir bi moom la ñuy wax xaqiqa, mooy li nekk diggante jaam bi ak boroomam. Sharia nag mooy àtte jëf yi, mooy àtte julli, na ngay jullee, na ngay woore. Nga xamee ne boo xasee ba gëm ne yow jullit nga, boo bañee julli, yoon forcé na la. Waaye soo jullee te sa julli bi baaxul ca biir it, bu fekkee ne sart yi ci kaw matal nga ko, sharia moom du la ne dara. Xaqiqa moo naan mi nga xam ne mooy dox sa diggante Yàlla, moo naan la jaamu woo Yàlla kat, ndax julli sa digg ak sa borom la. Waxtu woo kabaree, da ngay delloo si Yàlla, da ngay fàtte adduna, ndax da ngaa signante Yàlla contrat boo xam ne say bët, sa nopp, sam xel, sa xol, sa lépp ci Yàlla nga ko jëme. Yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla. Alxuraan ji ngay jàng, waxi Yàlla, nga teewlu ko, mu diis ci yow gën, ndax li nga xam ne waxi suñu Borom tabaraka wa taala la. Ndax Alxuraan ci boppam dafa diis, diis goo xam ne zahir bi la nit ñi jàng man ko, waaye baatin ba wenn xaraf bi ci boppam junni nit mënuñu koo yëkkati sirroom. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li muy am maqaama ci Yàlla yépp, bi Seydina Jibril daataan dugal ci moom aaya naan ko iqra bismi rabbika, daf koo xoj, njett ko ba mu daj ci tiis loo xam ne doom aadama gi mu nekk doom aadama tiit na tiitaange joo xam ne wàññi na ko xolam, walbatikoo na fi mu nekkoon ci jàmm ji nga xam ne moom la nit ñi nekkee, jëm ci foo xam ne tiit sa digg ak sa borom rek fa nekk, ba am nag melo woo xam ne moo mën a tax Alquran aaya ji ak secret bi ak mbóot mi mu làmboo ak kattan gi mën a dugg ci moom. Ñett yoon la ko Seydina Jibril xoj, njett ko, yoon wu ci nekk jàpp na ne day dee. Xam ngeen ne aaya Alquran bu masaan di wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee jamonoy sedd, lu mu sedd sedd ba muy lox, waxtu wu aaya ji wàccee day ñaq ba ñaq bi sotti ko. Xam ngeen ne waxtu woo xamee ne aaya ngi daan wàcc, diisaayu Alquran ji dana tax képp koo xam ne teg na la loxoom wala mu teg la poojam, boo ko xëccul mu dañ, sa pooj bi day damm wala sa loxo bi damm. Xam ngeen ne bu aaya daan wàcc, gëléem gi dootu ko mu àttan, ndax dana diis diisaay goo xam ne faw bu gaawul wàcc rek gëléem gi day yées, ndax dootu ko àttan. Bi nga xamee ne nag suñu Borom tabaraka wa taala fas na yéene indi sekkaram ci àdduna ngir yërëm bindeef yi, ngir wàññi seeni moy, wàññi seeni bàkkaar, ubbil leen buntu yërmande ak buntu xéewal boo xam ne mooy tax ëllëg ñu mucc. Mu dal di sàkk yërmandeem ak xéewalam ji mu war a indi ci àdduna. Mu gis ne jaam ñi ñëpp bokkuñu àttan secret boobu. Mu gis ne benn jaam rek àttan secret boobu ak yeneen jaam yoo xam ne ñoo sës ci moom. Mu tàmbalee yónni yonent bi. Ngeen xam ne yonent yi suñu Borom yónni yëpp ñu ñëw ci suuf di waar nit ñi, di leen xamal Yàlla, ñoom ñëpp maanaam préparation wu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la. Dañuy préparer ak dikkam bu dikkee, ndax aw xeetam mooy xeet li nga xam ne moom la suñu Borom tànn ci xeet yi, ni nga xamee ne moom la tànn ci yonent yëpp. Bi mu dikkee nag, ni mu jàngalee lislaam, bi mu jàngalee lislaam, xamal na jullit ñi nañuy xamee Yàlla. Jullit bu juddoo, xam ngeen ne jullit ñu njëkk ñi, ñoom ñëpp bi ñuy dugg ci lislaam fekk nañu majeur, ay mag lañu, nekkoon nañ ci leneen lu dul diine. Waaye biñ duggee ci diine, xam ngeen ne janloo gi ñu daan janloog yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daana def ci ñoom lu rëy, lu diis, loo xam ne dana tax ñu gën képp koo xam ne bokkul ak ñoom jamono di gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñoom. Keneen ku mu doon koo xam ne amuloo loolu, dañu war a fexe ba diine jiitu ci sa xol. Xam ngeen ne baay ak doom dañuy layoo bis penc ba.
Li ñu njëkk a layoo, lu tax bi doom ji juddoo baayam tuddewu ko turu diine, turu lislaam wu rafet? Daañu ko layoo bu fekkente ne baay bi gàttañ dina ci àqu doomam foofu, doomam dana ko yey. Te xam ngeen ne kon dañuy jël rek ci tuyaabay kii jox kii, wala ñu jël bàkkaaru kii teg kii. Waxtu woo xam ne àgg na ci war a jàng, war a dal alquran, bu ko daralul daañu ko layoo. Yéen seen bopp da ngeen gis ne am na ci suñu réew mi nekk sax ay jëmm yoo xam ne bi ñu juddoo te toll ci ay 6 at ak 7 ak yooyu, dara luñ leen alquran, xamaluñ leen diine, dañu leen dal di dugal ci lekkoon tubaab, ñu jàng fii ba jàng li ñu fii war a jàng, génn bitim réew jàng fa. Xam ngeen ne ñooñu day njëkku ñoo xam lislaam, kenn leeralu leen ko. Ñu jàng nag leneen lu dul diine, dem ci réew yoo xam ne du réew yi diine, du réew yi lislaam. Xam ngeen ne muy Europe, muy Amérique, musunoo xam benn yonant bu fa juddoo wala bu fa waare. Muy réew yoo xam ne nit ña la ñu fekk baax, la nga xam ne ci la ñu yaroo, la ñu gimmee ak la ñu jàng, lépp wuute na ak diine. Muy nit ñoo xam ne kon duñu di ci diine. Ñoom nag ñu am ay xeeti xalaat, am ay xeeti borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàng xam-xamu zahir, am it ay xew-xew ci histoire yoo xam ne moo leen melal nañu mel, jox leen mentalité yi ñu am ak esprit yi ñu am, jox leen logique boo xam ne lépp lu xel mënula àtte ba leeral ko, duñu ko nangu. Ñu daal di kon dindi lépp lu xel mënula xam, lu xel mënula àtte, ñu teg ko fee. Nga juddoo fii, xamaluñ la diine, xamuloo ci dara. Nga dem ci réew yooyu, jàng la ñuy jàng, li ñuy wax courant de pensée yi ci Europe, nga jàng ko, jàng science, jàng philosophie, jàng xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàngale foofu yépp. Te fekk nag l'islam moom xamuloo ci dara. Xam ngeen ne nit moom lu mu réere mënu la bëgg mukk lu mu réere. Xam-xam yooyu mu xam, mu bàyyi nag fii ay nit ñoo xam ne xamuñu ko, ñu daal leen di xeeb, jàpp ne kon ñàkk xam-xam googu moo leen bàyyi ci diine, te jànguñu nag diine, ndax ñàkk koo jàng moo tax xamuñu ko. Waaye tubaab yi nga xam ne bari nañu gëstu sax, bari na ci ñoo xam ne ñii tuub nañu, ñii gëm nañ ne lislaam ay dëgg. Am na ñi ci tuubul it, am na lu leen téye ba tax tuubuñu, waaye xam nañu lislaam ay dëgg. Bu ñu delloo léegi tàmbalee ko ca Moyen Âge, di jàng li nga xam ne moom la tubaab yi bind ci lislaam ak ci yeneen diine yi, daanu gis ne soppiku nañu soppiku bu sore, bu wuute, bu rëy la seen maam yi njëkkoon di bind ci lislaam ci Moyen Âge. Xam ne booba ñoom seen bopp xamuñu dara ci penku, xamuñu dara ci diine lislaam. Gis na booba xam nañu ne ñoom nekkoon nañ ci erreur yu mag. Seen bindkat yi daan bind yépp dañ leen daan réeral. Alquran ji niñ ko daan traduire day wuuteeg niñ ko war a traduire. Ñi nga xam ne l'islam ñi ngi ko xamee ci li tubaab yi bind ci l'islam, xamuñ ci l'islam dara, dara, dara. Réer googu sax ci ñoom. Ñu dem nag jamono di wëlbatiku, yeewute gi di gën a mat, thèse yi ñuy soutenir yóbbu leen ci ay gëstu, adduna bi gëndoo, rajo yi ak télévision yi, ñi nga xam ne dañ bari nañu dañ kumpa ci ñoom, di gëstu ba ñu bari ci tubaab yi xam ak def ci l'islam, ñuy poser ay questions ak di discuter. Ñu dem nag ba nga xam ne ñi gën a bari ci ñoom mën nañ ne suñu toll, bu fekkonte ne du woon benn force bu nekk ca suuf boo xam ne mooy xeex l'islam, daanaka mën nañ ne ñaari ceeri tubaab yi gëm nañu l'islam te daañu tuub. Ñu gis ne am na ci tubaab yi ñuy bind loo xam ne jullit ñi sax lott nañ ci bind ko, ndax gëstu gañ war a gëstu ci l'islam. Teewul ñi nga xam ne gannaaw dañ njëkkoon am ñaari gànnaay yu ñu daan xeexe l'islam. Benn gànnaay bu njëkk bi moo doon bind, dem nañ ba boobu gànnaay yàqu, mëneetu la convaincre kenn, ndax yi ñu daan wax yépp xam nañ ne saxul fenn, te ñi ko daan wax Benn umpale nañu lislaam, wala defe nañ ne nit ñi umpale nañu lislaam, ñu bëgg leen a réeral. Ñu gis ne ñoom ñi ko daan xeex, ñoom ci ñoom am na ci ñoo xam ne dañuy bind ngir di leeral diine lislaam ni mu gën a dëggoo ci diine, ni mu ci gën a mate, ak ni nga xam ne di wane li nga xam ne mooy wane ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent dëgg la boo xam ne doom aadama yi kese mënu leen indi li mu indi. Léegi dem nañ ba xam ne loolu mënatu la taxaw, ñu indi beneen moddu xeex boo xam ne moom la ñuy xeex islam. Xam ngeen ne adduna bi ñaari li ñuy wax pôle d'attraction, maanaam ñaari diggante ñu am kàttan ñoo fi nekkoon séq adduna bi, muy Amérique ak Union soviétique, di ñaari kuréel yoo xam ne ñoo fi ëpp doole, ëpp fi xam-xam, Yàlla gën leen fi yëkkati. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ak la ngay woote ak la ngay saxal ak fa nga jóge ak fa nga bëgg a jëm ak fa nga bëgg nit ñi jëm fi, seen diggante ñoom ñaar mbooloo, maanaam maas bi nga xam ne xamuñu dara, jógewuñu fenn, jëmuñu fenn, ki gën a yuuxu ca kaw rek la ñuy dégg baatam, ngelaw li ëpp doole leen di yóbbaale. Amuñu gëstu, amuñu xam-xamu settantal, am nañu complexe ñooñu ba defe nañ ne ñooñu ñooy professeurs yi adduna yi, ñoom la ñëpp war a déglu. Ñoom ñooñu nga xam nag ñoom la ñuy xëccoo, ñoo féetewul fenn, newuñu ci lenn, ñoo xam jullit lañu, ñoo xam leneen lañu, ñu ñoo xam ne duñu jëfe lu dul consommer xalaati ñeneen, ñooy ñi gën a bari. Mu dem ba benn pôle d'attraction bi Yàlla nasaxal ko, di Union soviétique, mu disloqué. Depuis booba ba léegi benn fi nekk boo xam ne mooy kàttan gi yor adduna bi. Loi yi nekkoon national lépp dal di mujj nekk international. Nations Unies bi li nga xam ne fa la ñuy décider lépp, kenn ku nekk am ku la fa taxawal, nga xam ne lu ñu saxal ñëpp a koy signéndoo. Xam ne kon benn pôle d'attraction moo ne ci adduna. Doomu aadama yi nag toll ci diggante boo xam ne li ñuy wax valeur morale yi def na déficit total, def na faillite totale. Doomu aadama yépp ñu ngi jëm ci matérialisme, crise boo xam ne crise métaphysique, du sax ni ma ko faral di waxee, du sax spirituel waaye métaphysique. Doomu aadama gëmatul lu dul lu mu mën a teg loxoom te muy njëriñ. Njëriñ li mu gëmit li ci gën a teew mu di alal, mu di teraanga joo xam ne ju teew la, ju mu mën a dal di am léegi. Loolu yóbbu seeni xol, yóbbu seeni xel, ba yóbbu seeni fit. Jëmm yi itte wootuñu lenn lu dul njëriñ lu teew loo xam ne dañ koy jëriñoo fi saasi. Ñu dem kon ba gëmatuñu ëllëg, tey rek lañu gëm. Mu bu ñu delloo ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni gis ne mboolem lu mu daan wax ak si na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko gënoon a tiital ci xeetam ni moo doon li mu wax almasiixu dajjal. Almasiixu dajjal ngeen gisee nu di ko faral a dindi, di ko faral a tudd, di ko faral a waxtaane, moo di yàqam, ndax tiitaloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jàppoon nañ ne ci jamonoom lay feeñ. Wax nañ ci conférence yu bari. Ibnu Sayyad moomu di sos ni ñu siiwale woon ne mooy Masix Dajjal. Nit ñi jàpp ne al Masix bu dikkee jenn jëmm lay doon joo xam ne day gudd ba boppam di laal asamaan, benn bët lay doon jóge sowu jëm penku, di yuuxu fa baatam joti naan moom mooy borom bindeef yi, mooy kilifa bindeef yi, leneen amatul, beneen buur amatul, leneen lu dul moom, moo amee kàttan gi, moo amee lépp. Wërsëg yi topp ko ak kàttan gi ak bànneex bi. Ku ànd ak moom mu dugal la ci àjjanaam, ku ko wan gannaaw mu dugal la ci safaraam. Mën a wër adduna bi ci xefiinu bët, di jéggi diggante sow ba penku ci benn jéego. Ñu gis ne loolu lépp gis nañ ko, ku set kuy settantal xam nga ne loolu am na. Mu dem kon ci jamono boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee suñu borom xamal ko ne ko loolu ci mujjub jamono lay ñëw.
Bi ci jamono ji mu toll, mu ne wa xayru dajjaali axwafu nii aleykum, ku dul dajjaal de laa gën a ragal ci yéen ngir yéen. Maanaam saxaaba yi kon wan na ne saxaaba yi duñu fekkee jamonoy Masiix Dajjaal. Masiix Dajjaal di ku rëy mbir koo xam ne kii bu ñëwee yoonu safara rek kay leer, mooy jub xocc, ñi gën a bari ci nit ñi ca la ñuy jaar te duñu wàññi ko mukk. Yoonu àjjana day xat, sew, bari dagg, bari ay yuy jame, bari tiis, bari naqar, lëndam, metti, tiis. Loolu moo tiitaloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na boo dee julli, booy jàng taaya, da ngay àgg ci fi nga xam ne fi lay musloo ci ayu Masiix Dajjal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam ne ne al Masiix Dajjal bu ñëwee dana feesal suuf yépp ak jëng ak dëng ak bañ Yàlla ak réere ko ak kéefër. Bu ñuy wax ne bu saa di taxaw du bàyyi borom benn ngëm gu wér ci kaw suuf, tekkiwul ne jullit dootu am, waaye jullit ñi ci seen bopp seenu ngëmay woyof ba nga xam ne dootuñu gëm gëm goo xam ne seen ngëm gi dañ leen tax a bàyyi dara wala mu tax a leen a def dara. Nit ñi kon bu ñu àggee foofu, li leen di defal benn xadis dong lay doon boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaqi laa yuxaalifuhum xilaafu man xaalafahum aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam ila axirihi. Du dañ mukk suñu boroom di am di bàyyi ci kaw suuf si benn kuréel boo xam ne ci sama xeet wi lay bokk, du ñu dañ mukk di teg seen tànk ci kaw dëgg te adduna bépp bu leen wanoon gannaaw wala di leen xeexit du leen wàññi dara. Suñu boroom dana tax, dana fexe ba du ñu teggi seen tànk ci yoonu dëgg wi mukk ba ba saa di taxaw. Kuréel boobu Yàlla na ci suñu borom boole. Kuréel boo xam ne bii kuréel bu muñ tiis lay doon, bu muñ naqar. Jamono bii nu nekk, ñuy wax na bu keroogee jant bi dana fenke sowu, buñ ko déggee, buñ jël lettre bi, jant bi fenke sowu tekkiwul lu dul ne li baaxoon lépp la ñuy bonal ba nit di ko rusa def. Ni nga xam ne noonu la nit daan rusee def lu bon, noonu la nit di rusee def lu baax, ndax complexe bu ñuy am ci kanamu ñi ci def. Ñi nga xam ne Yàlla def na ci ñoom ak dëng, jox leen kàttan, ñu am seen baat yoo xam ne ak i terme yoo xam ne moom la ñuy, ak formule yoo xam ne moom la ñuy complexé ñi nga xam ne borom ngëm yu woyof lañu wala borom xel yu des lañu. Ndax nit ki bu nekkee ci dëgg te xamul dëgg gi mu nekk, mënu la défendre dëgg gi mu nekk. Ba mu ko mënu la défendre rek, amul ngëm goo xam ne raisonnement yi ci àdduna yépp buñ ko tegale woon ci kaw boppam it du tee mu wóor ko ne li mu nekk mooy dëgg, ni mu ko wóore ne fukk gën a bari ñett, gëmum dana dem ba yox yoxi. Bu fekkente ne nag nit ki bu Seydina Omar waxoon ne lastu bil xabbi wal xabbu laa yaxda'uni, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ku jàng langub ay nit da nga wóolu seen ay, maanaam seeni pexe. Ñu toll foo xam ne jullit ñi war nañoo jàng lang yépp, jàng xam-xam yépp, ndax nu xam-xam gën a xóote day gën a wane rek màggu Yàlla, day gën a wane kéemaanu Alquran, day gën a wane yonent bi nga xam ne moom la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam làmbaayoo indi ko ci adduna bi. Waaye nit nga xam ne jàngul lislaam dëgg-dëgg, moom la xam-xam mën a sànq wala science mën koo sànq, ndax science ci boppam dana dem ba am fi mu yem, fa mu yem rek diine yi continuer rek ba faww. Bu nu dellusee ci Alquran, dañuy gis ne jamono yi Alquran di wàcc, ay dëgg yoo xam ne moo xam dëgg histoire la wala science la wala géographie la wala médecine la wala sociologique la wala xam-xam bu mu mën a doon, daan gis ne Alquran lu bokkul ak raw gi mu raw mentalité nit ñi ak seeni xalaat ak seen xam-xam lépp, teewul wane na wet goo xam ne nit ñi mën nañ cee jëriñu, mën koo gindikoo ba faw. Te Alquran, ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne amul wenn xaraf ci arafi Alquran yi lu dul am na biir, am bitti, biir boobee amati biir ba muy juróom-ñaari biir. Ki ko xam mooy borom xol bu set bi jàng Alquran, ndax waxtu woo xamee ne xolu nit ki set na, du doy de mukk ci Alquran. Te Alxuraan, ku nekk xam na ne ci nga mën a gisee texte boo xam ne boo ko doon jàng junni yoon, yoon woo jàngee di ci xam loo xamul woon, yoon woo jàngee di ci gën a waaru, yoon wu dikk nga di ci gën a beneen texte bu mu doon, sa yoonu ñaareel nga koy gën a xam, yoonu ñetteel nga koy xam dëgg-dëgg, yoonu ñeenteel wa yow ci sa bopp sa xel commencé am ay critique, commencé bëgg a mën a examiner texte bi wala xam-xam ba nga ci mënoon a génne jeex. Moo tax bépp texte bu dul texte alxuraan, doom dunduk àdduna bi daf ko day dem ba dépassé ko, weesu ko. Marxisme ngi nii, nit ñi nga xam ne ñoo fi gënoon a naw mbirum communisme gën cee yéemu ci loolu. Li am bett na leen bett goo xam ne leer na leen ne texte yooyu du alxuraan, wuute na ak alxuraan. Kon mënuñu fee génn benn texte boo xam ne am na 100 at bu dul ñu dépassé nañ ko bu weesu bu yàgg. Philosophe bi gën a nuur ci mbirum philosophie, gën fee yeewu, gën fee xam affaire philosophie, bu dikkee ci diine 3 fan rek buñ ko jàngalee mu xam ne xamul woon dara. Question bi njëkk boo ko njëkk a posé te du tontu moo di: pourquoi y a-t-il quelque chose plutôt que rien? Bu fekkente ne matérialiste la, nga ne pourquoi y a-t-il quelque chose plutôt que rien, du la tontu mukk, du la ne lenn. Matérialiste yi dañu ne ñoom seen bopp nee ñu mbindeef yi, maanaam univers bi, adduna bi, du suuf si rek ak lépp lu ñu bind, lépp lu am, ndax ñoom gëmuñu ne Yàlla bind loolu. Ñu ne kon lépp lu am lu prééternel la, maanaam lu sosuwul la, maanaam moog jamono maas ba mësula ñàkk, dafa mësan di am ba faw. Ñu ne itam mouvement itam noonu mësula tàggoog matière, matière kon lu mësul ñàkk la, mouvement bi mu yëngu it mësul ñàkk. Ñu ne kon lu tax mouvement moo waral forme yi, lu tax forme yi nekkuñu prééternel? Benn matérialiste du la tontu. Buñ ko toppee dañuy dem ba mu leer ne leen diine du moroomum xel, ndax xam-xam boo gis ci xel ak expérience rek la su ko te matière yi ñu mën a expérimenter dafa am fu mu yem. Buñ ci jógee dem ci métaphysique, expérience dootu mën a am. Te bépp théorie boo xam ne expérience leeralu ko mën na comporter ay rek nekkul lu wóor. Jullit ñi ñoo am téere boo xam ne kenn mësu koo am, muy alquran. Seen warugar la kon ñu jàng alquran jàng bu wér, jàng seen diine jàng bu wér. Bu ko defee bu ñu dellu see, lu nit ñi gën a bari xam-xam dañ leen di gën a xeeb rek, ndax dañuy xam loo xam ne moom duñ ko xam mukk, ñoom mënuñu koo xam mukk te dellu si ci diine, te nitu diine jàngalu leen ko, duñ ko xam mukk ci àdduna. Bu ñëwee alquran, xaraf wu nekk nëbb na nangami secret ci biir. Ma waxoon sànq ne alquran bii bu daan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, réaction yi daan am. Ñu gis ne Seydina Ali bi mu naan junniy bunti xam-xam ubbiku na ci sama xol, buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte waa Tawreet ci seen Tawreet, waa Linjiil ci seen Injiil, waa Zabur ci seen Zabur, waa ñooñ alquran ci seen alquran. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam déeyu ma benn xam-xam bu mu déeyul ñi ci def. Kon boobu xam-xam fu mu jógee? Nee na ci dégg alquran. Nee na Fatiha bi kitaab rek mën na cee saraa lu diis 40 gëléem, te nee na du lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko déey. Kon lépp mu ngi ko xamee ci dégg alquran. Jëmm ji nga xam nag moo bëgg a dégg alquran, tasawuf moo leeral yoon woowu nga xam ne ci la ñuy dégg alquran. Nit niñ ko xamee rek, ñaari principe yi mu doon mooy matière ak esprit, maanaam ruu ak jëmm. Ruu lañu ko binde ci aalamul amri la. Ruu bokk na ci ay meloom mën a teewandoo ci junni béréb. Xam ngeen ne malakul mawti nga xam ne ruux la, malaayika yi am nañu ruu am yaram, waaye seen yaram leer la, seen ruu yaram la, seen ruu itam maanaam leer la. Malakul mawti ni ko waxee woon rek, maanaam wan ne mën na teewandoo ci béréb yu dul jeex. Bu xare amoon ca Océanie, xare am ca Amérique, par junni di deefee, par junni di deefee, ñoom ñëpp ku ci ne mooy nga bandoo seen ruu. Naka noonu kon ci ñeenti point cardinaux yi ci seq suuf si yëpp, fu ci nekk bu fa xeex amee, nit ñi di dee par junni, kenn ku ci nekk mooy rocc sa ruu.